Yi gën a fës ci yenn kaay, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wér gi yaramu Ousmane Sonko moom la L'Observateur xëy di waxtaane. Ousmane Sonko mu tëdd ci taabal jaaxaan may xatt ji sol seulement bu weexam, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Journal bi nañu moom Sonko ay mbiram doy na waar, ndax bu tayee ñu dégg ne ma ngay grève de faim, bu ëllëgee ñu ne def na malaise, xëm na ba ma nga réanimation, ca ginnaaw ëllëg sa ñu dégg ne mi ngi dans le coma. Bi ñu may démb nag mooy Ousmane Sonko mi ngi ci coma profond. Kenn ci awakam di maître Ciré Clédor Ly moo ko wax. Waxam jooje yéenekaay bi gis ci stratégie communication bu yóbbu aw fit ak pression bu ñu bëgg a teg ci kaw état bi. Journal Bës Bi Le Jour bind ne coma ba tàmbaliwaat na. Avocat bi ne Ousmane Sonko mi ngi ci coma bu xóot di maître Ciré Clédor Ly. Bës Bi Le Jour nee nañu def na appel jëme ci président Macky Sall, ci kilifa diine yi ak ci communauté internationale bi. Ci xët mu njëkk journal Tribune, moom avocat bi di maître Ciré Clédor Ly di fa wax ne Ousmane Sonko mi ngi ci coma bu tar, te bu ñu ci waxul lu nekk mën na caa xew. Li xew ca Kayaar di gaalug loo ca gu fa déparé woon doon dem Espagne, toog 17 fan kenn déggul ci moom dara. Libération nee nañu gaal ga feeñ na ca Daxlaa ga ca Maroc, fa la feeñ, fa la ñu ko xittili. 128 di 128 migrants ñoo ne woon ca gaal ga, 21 jigéen ña nga ca woon, lu ëpp 40 mineurs di ay tout tànk ña nga ca woon. Libération dolli ñu ci ne te du gaalug loo ca googu rek la ñu xittili ca Daxla, ndax am na geneen gaal gu déparé woon Kafountine yeboon 60 passager ak benn, moom it ca Daxla fa la mujj. Mbir mi mujjee naa yéeme ne Source A mi ngi ñuy wax ni migrants africains yi jaar ci gaal yi ba dugg Espagne ci weeru janvier ak léegi toll nañu ci 27 000 migrants, 20 000 migrants ak juróom-ñaar, ña ci ëpp ay sénégalais lañu, 90% yëpp Sénégal gi la ñu fekk baax. Ñi mbëkk gaal yi loo ci ba wàcc Espagne, Source A ne nañu am na ab gëstu bu wax ne ñu nekk nga ca. Gis nañu ci ay étudiants, gis ci ay infirmier, ay ingénieur informatique, ba ci benn femme bu ànd ak doomam ju jigéen jël gaal gi. Ba mu yeggee Espagne ñu laaj ko, dane dañoo bëggoon a xarafal doomam ju jigéen ji, moo tax mu ànd ak moom daw jël gaal gi ngir ñëw Espagne. France, bagage yi Léopold Sédar Senghor ñu fa bëggoon a teg jaay def ko vente aux enchères. Le Quotidien ci la xëy ba bind ne ku yebu simil sàpp état bu Sénégal jox ko médaille d'honneur ndax taxawaayam bu rafet ci mbir mi. Bagage yi Léopold Sédar Senghor yi ñu bëggoon a vente aux enchères ca France, yéenekaay bi nee nañu état bu Sénégal jënd na lépp. 40 objet ak benn la, lépp lépp ñu ko doon jaayee 160 millions, 160 millions, 166 milliards. Soleil national nee nañu mooy koppar yi waa FMI, Fonds monétaire international, fas yéene jox Sénégal ni bor. Les Échos ne ko ëpp na ko. Xaalis bi waa FMI bëgg a baaxee Sénégal ne crédit fii ak at mi di jeex mi ngi toll ci 169 milliards. Mission de revue programme économique ak financier bu FMI ñoo rafetlu doxalinu Sénégal ba tax ñu baaxee ko mbaqus lu ni mel. La Sénégal nañu waa FMI nee nañu Sénégal jàmbar tigile ci résilience ak performance. Le Témoin nañu te nag donte taux de croissance bu Sénégal bi dafa wàcc, terewul suñu réew di Sénégal moo gën le taux ci déndub Afrique bi. Vox Populi nañu croissance bi ci Sénégal gong lépp moo ji, waaye taxul mu yegg ca fa mu tolloon laata Covid 19 bi. Ba koppar di Mamadou Moustapha Ba, ministre des finances, di ñu jox ci xët mu njëkk Vox Populi ñetti raison yi waral jéego yu am solo yi Sénégal def. Ku def dégg yëral xët mu njëkk Tribune, Direct News, Témoin ba Journal Life, ñoom ñëpp xëy na di ñu yeggee rëq-rëq yu waa kër Bougane Gueye Dany yi di waa Gëm sa bopp nemmeeku ci processus de parrainage bi. Tribune nañu bi ñu ko gisee ci lañu ko wax waa direction générale des élections, ñoom it ñu nangu erreur yi, jooyandi rëq-rëq yi, corrigé ko. Direct News nañu donte waa direction générale des élections corrigé nañu erreur yi, terewul waa Gëm sa bopp ñoom ñoo ngi alerté opinion bi. Opinion di xalaatu étudiants yi ci université Gaston Berger bu Ndar, L'Observateur xëy na ko taataan jëmee ko ci mesure bu fa am. Ubbil yéenekaay bi, cellule Jamra ba ci université Gaston Berger bu Ndar moo génne ab fatwa, nee na bëggatuñoo gis ci biir université bi étudiant bu jigéen bu takk ay fer mbay bin bin muy feeñ. Étudiant bu fa say fer feeñati di nga fay alamaan bu toll ci 600 francs.